Te loolu mooy waxtaane lislaam, waxtaane tarixa tijaan. Jotaay boobu nag, képp ku am xel, moo xam ne jullit wala doo jullit, am nga ci cër te war ngaa fexe ba waxtaan woowu bum la faat. Léeg-léeg da ngay gis doomu aadama yoo xam ne dañuy dem ci jotaay ne damay dem ba gis ma rek xam ne ñëw naa ma dem. Yow ñëwoo ci jotaay bi, da nga ñëw pour ñu gis la. Te ñëw bi ngay ñëw noonu ñu gis la, nit ñi gis la, Yàlla gis la moo ko gën. Te Yàlla moom pour mu gis la, laa budda nga déglu waxtaan wi, xaar waxtaan wi, am loo ca jëlee ci ndollal, am luñ la moytuloo, am luñ la jàpploo, nga dem nekk ca loola, yaa ngi door a nekk ci melokaan bi Yàlla gërëm, loolu tax Yàlla gis la. Kon jotaay yu mel nii, doomu aadama léeg-léeg nga gis nit ne jot amul, jot amul ba mu des jot ci yu mel nii. Yu mel nii moom loo ñàkk-ñàkk jot war ngaa am jotam. Lu dul loolu bés dina ñëw nga bëgg am jotam te doo mën a am jotam. Nitu Yàlla yi dafa am nu leen Yàlla bindee. Gis nga li ngay dundee ci réew mi muy Sénégal, jàppal rek ne lépp loo fiy jënd rek amoo njëgam. Lépp looy dem ci bitik di ko jënd, teela la xam ne amoo njëgam. La muy jar buñ la ko jaayee mënu ko jënd. Waaye dafa am lu ñuy wax état, mooy nguur, moom moo am lu mu la ca fayal. Commerçant bi mën koo woyofal, am lu mu la ko jaayee nga jënd ko. Loolu la jàngkati nasaraan yi wax subvention. Ceeb bii bu ko état bàyyee woon ci commerçant bi, kilo mën naa dee weesu 1000 francs, te boobaa am na koo xam ne du ko mën a jënd. Waaye état nag day subventionné li nga xam ne mooy denrée yi, mooy yi ñu war a dundee, ba def ci milliards yu bëri. Su ko defee commerçant bi woyofal njëg gi ngir baadoolo bi mën koo jënd. Léeg-léeg nga gis mbir yokku, nga ne état bi yokku na, fekk yokkul. Maanaam lu ñu doon jaayee 200 la, état ñëw fayal la 800 yi. Ñu dem ba yàgg commerçant bi ñëw ne léegi 2000 laa koy jaayee. État bi ne ko kon mënatuma fay 800, 1500 laa mën a fay. Kon 200 nga ko doon jëndee, commerçant bi jaayee la ko 500, nga ne état yokku na, fekk déedéet, dañ ci teg loo xam ne moom it bu ko fayee dina am keneen koo xam ne salaire am duñ ko fay. Loolu la ñuy wax subvention. Yàlla it noonu lay defee ak jaamam. Yàlla day tànn benn jaam, def ci moom njub, def ci moom xëyba, def ci moom xam-xam, def ci moom wilaayatu, def ci moom xutbaaniyatu, roof ko mu nekk jëmmi njëriñ lool, waaye dem ci moom amul dagg bii. Ku ma sa dégg conférence bu ñuy dagg bii, ku ma sa dégg gàmm gu ñuy dagg bii. Waaye boo bëggee dem soirée, léeg-léeg nga dégg ñu ne billet 50 000, te léeg-léeg billet ya jeex bañ tëkkaat beneen tëgg ngir mottali billet yañ jaayoon. Yàlla dafay subventionné xalifa Yàlla ba du soxla dara ci jaam ñi lu dul jëriñ leen. Mooy la bàyyi doon wax naan daawtu rabbi an yauma hadi kullal wara wa yahmaduna saay. Maa ngi ñaan sama borom mu dajale sama njub yëpp ba mboolem bindee fi gërëm man bàyyi sama liggéey. Lii mooy mission wu nitu Yàlla. Benn mission rek la am, mooy nit ñi baax. Wala uridu minhum jazaan wala shukura. Maanaam nitu Yàlla soxlawut sax nga ne ko jërëjëf, soxlawut ab pay, soxlawuma ci yéen wërsëg, soxlawuma ci yéen ngeen fay ma wala ngeen leel ma. Feneen fi ñu ne Yàlla soxlawut ci ñun jazaan wala sukura, moo soxlawut ci ñun pay, Soxlawuñ sax ci ñun ñu ne ko jërëjëf Yàlla. Kon nitu Yàlla, Yàlla daf ko may subventionné ko ba lépp lu mu am ci mën ngaa dem buntu këram fekk ko mu teg, wala ca buntu magasin am fekk ko mu toog di yëy gerte caaf. Te ndeysaan li jant bi di tiim, asamaan di la tiim, ngay dox ci suuf si di noyyi ci jaww ji, yor na loo xam ne bu la ko roofe nga tax te mën nga di ko romb nag. Kooku nag Yàlla daf ko subventionné. Moo tax jotaay yooyu boo ci ñëwee nga xam ne Yàlla subventionné na benn nitu Yàlla mu déparé ci barab ñëw toog fii, war a sànq waxtu yu bari noyee yow, loo yàkkamti yàkkamti toogal nga déglu ko. Kon ala kulli alin, waa Bargny am ngeen gan, jëmm ji teew ak yéen moom ngeen di dégg fi jamii anhaa'il aalam, mboolem wàlli àdduna wërngal këpp, ay turam di jolli, ay liggéeyam di jolli, yaram ka shamsi nahaari, maanaam yaram ni mu rafetee dafa mel ni jant di bëccëg. Jarul nga laajte, mooy xoolal mbooloo mi fi teew, ñu ëpp ci ay yaram lañ, waaye koo ci xool yaa nga gis mu nga dal, yaa nga gis mu nga teey, yaa nga gis mu ngay ball, waaye fekk boo jaxasoog moom fekk ko mu nekk baxrun la saaxila la, géej gu amul tefes. Jëmm jooju nag moo ñëw tey ci seen kanam ngir saafuwante ak yéen ci jàngalante, ci fàttaliwante ci lislaam, fàttaliwante ci tariixa tijaan. Kon Seydi Adam, ñu ngi lay nuyu ci turu sëriñ bi di wax ne ñëwoon nañ la sa dëkk. Seydi Kabir, ñu ngi lay nuyu ci turu sëriñ bi di wax ne ñëwoon nañ la ci sa dëkk, ci ñi nga xam ne ku leen xam-xam ne ay gaynde Maulana Sang Barhaamu la. Seydi Adama, ku ko xam-xam ne gaynde Maulana Sang Barhaamu la ci fitam, ci dëggoom, ci fullaam, ci faydaam, waaye ci yaram ak ci dalam, waaye gisul lenn lu dul liy balee ci Maulana Sang Barhaamu. Kon jëmm jooju bu xewlee, wax dëgg Yàlla rafet nañu teewal ko. Seydi Kabir, ku ne xam na ne bu fekkoon jamaa bi mën nañu wax ne am na Seydina Ousmane, mën nañu wax ne moom ci Seydina Ousmane jamaa bi la bokk, ndax lépp luñ taxawal dinañ ca dégg turam, dinañ ca gis jëfam. Kon Seydi Kabir, ñu ngi lay ndokkeel di jaaree foofu di la jox en tant que président nga tatagal say gan, su ko defee ñu jàll ci programme bi. Bismillah.
Wax kay ba li nga avancé baax na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Yonent Yàlla Muhammad mooy majmau shuuni wa nafsul xadaraat wa salaasa wa aynul xaq wa hijaabul azam wa sirrul butul. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci nekk ci sa tur ak sa jëm, di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne ñun dey gëm nañ ne mooy taaru jotaay bi, ñun dey gëm nañ ne mooy mbootu jotaay bi, ñun dey gëm nañ ne bu jotaay bi neexee moom moo ko waral. Te kooku mooy kan? Mooy Mawlaana Sang Aboubacrin Barhamu Njaay. Sang Njaay, nuyu nañ la, ñu ngi sant bu baax ci sa ñëw tey ci dëkk bii di Bargny. Lu ñu yàgg bëggoon la, waaye tey la ko Yàlla dogal. Donc ñu ngi siy sant at mi, di si sant mois bi, di si sant bés bi, di si sant heure bi, di si sant minute bi, te di si sant tierce bi. Man de bu ma xamul, yéen xam ngeen li ma wax, te wallaay lazim li ma wax lépp si kaw ba si suuf lépp dëgg la. Ñoo ngi nii mbooloo mi ci turu kan? Ci turu Seydina Muhammad. Seydina Muhammad bi nga xam ne ja Baye Niass jàngale na ko. Baye Niass nee na Seydina Muhammad wa huwa muxtaarul baraaya, moo gën ci baraaya yi. Seydina Muhammad moo gën ci mbindeefu Yàlla yi, te si turam lañ leen nuyoo tey jii. Waaye li ñu war a laaj suñu bopp mooy ñan ñooy baraaya yi. Bu nekkee Seydina Muhammad moo gën ci baraaya yi, an léegi ñan ñooy baraaya yi? Sanga Jaay ne la boo bëggee xam ñuy baraaya yi, dellul azal. Azal am na ñetti baraaya. Azal baraaya la, azalu azal baraaya la, azalu azalu azal baraaya la. Mu dox dawaayiram ba mat, xotteeku, am leneen lu génn, muy lan? Xaqiqatul muhammadiya. Foofu tamit am na ay baraaya de. Kan moo ko? Nuux baraaya la, Ibrahim baraaya la, Moussa baraaya la, Isa Baraya la, Seydina Mohamed Baraya la. Waaye nag mu dawaat ba benn instant, pays boobu xotteekuwaat, beneen diwaan taxawaat. Te diwaan boobu mooy kan? Mooy diwaanu Cheikh Tidiane. Ñooy tamit ñen ñooy Baraya yi foofu? Cheikh Tidiane Baraya la, Seydina Ababacar Baraya la, Ousmane Baraya la, Omar Baraya la, Ali Baraya la. Waaye ñii ñëpp bu ñu doxee ba mot seen beneen pays dina ubbeekuwaat, muy ban pays yu xilaafatu. Foofu nag mooy petu Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Boo duggee foofu, naasi yu Baraya la, Mahdi yu Baraya la, Eesi yu Baraya la. Waaye ñoo ñëpp ñuy liggéeyee mooy ki nga xam ne moo di su mooy borom xadratul baqaay, almazaayiru wal mutazaayiru. Te loolu mooy dëgg. Ñii ñëpp ay feeñ waaye lañ, waaye kañu liggéeyal dëgg, boo xoolee si suuf nga koy fekk. Ni ñu ko daan waxee rek, xam nga buñ ne nubuwatu payub Seydina Mohamed la, ñenn ñi wax ne Seydina Mohamed mooy sifa, waaye du sifa de. Sifa melo la si Seydina Mohamed, sifa melo la si Seydina Mohamed. Doo doxal nubuwatu ba mu mat, doo fa fekk jëmmi dëggi dëggi Seydina Mohamed, melo rek nga fay bàyyi. Nga dem si wilaayatu, nga ne jismu, jismu melo lay doon. Nga dox a dox dem ba si xilaafatu, nga gis xol, xol melo la fay doon. Waaye kii làmboo ñett yi yëpp mooy kan? Mooy Seydina Muhammad si dëgg-dëgg. Moo tax Baay Ñas na wa huwa muxtaarul baraaya qabla takwinil kiyaani, boobu dara amatul, dara amagul.
فهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان بصفته التي أعطى
Waaye Bachir dafa nekk sama làmmiñ, parce que li ñu wax yëpp Baay daf ko jàngale woon après mu leer nañ. Baay Ñas dañuy seet yonent bi, bëgg jëmmaal yonent bi, mu ne kaay leen ma jëmmal leen koy ma kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko Baay bindal Bachir, mu ne aynu haa in xaqu xaqin taaliyan saxal masaani bi sifaati zaati xaqan rutbatan laysa lisaani fa huwa muxtaarul baraaya qabla takwini lkiyaani, waaye barazat xadratu Taaha qabla takwini makaani.
عين الحق واقف لا المواني بصفتي ذات أقوى مختار البرايا قبل تكوين الكيان
Bachir, damay bañ Seydi Dia sa mere ma, parce que nee na ma tënkal du ma gën a gaaw. Waaye tey jii sang bi sama dëkk la ñëw, te sang bi li mu ñun ñëpp samay baay ñoo ma jur ci deret, ngeen xam ne seen doom taxawaali ko, te lépp li ko waral mooy jëmm ju tedd ji. Bu ñu delluwaatee ci li Bachir doon sikar, Baay nee na aynu haa in xaqu xaqin. Baay Ñas nee na yonante Yàlla Muhammad mooy jëmmi haaji. Ah waaye luy haa, wallaay wallaay, ndeysaan tuubaay. Yonante Yàlla Muhammad mooy jëmmi haaji. Juddu nga si diine ji, yaru nga si ma diine ji, màgg nga si diine ji ba toll ni nga toll. Bu ñu la laajee lan mooy jëmmi haaji, mooy lan? Maa ngi koy laaj sama bopp de. Wallaay lazim. Aynu haa in, yonante Yàlla Muhammad mooy jëmmi haaji. Sang na la, sang bi na la defal ndànk. Xaa mooy lan? Mu ne xaa juróom la, juróom mooy jëmmi juróom yi. Juróom yoo gisee ka fa jëmbaal mooy Seydina Muhammad. Te muy dëgg. Saral Mustafa waafa arajna biha.
ليلا بخمسة
سرى المصطفى ليلا وروى بخمسة عرفنا بها والفاز
Te muy dëgg, ba mu rañaanee ba ñëw, juróom la ñuy indi.
Ba mu rañaanee ba ñëwaat, juróom la ñu indil, te juróom yooyu mooy dëggi dëgg bi. Jaral julli geewe, fajar, tisbaar, takkusaan, timis, juróom. Wallaay juróom. Te ci juróom yi këkk jëmmaan mooy Seydina Muhammad. Pour nga dugg si diine islam, juróomi ponk: shahadataani, iqaami salaat, itaawu zakat, sawmu ramadan, hajjul bayt. Muy wallaay lazim. Te ba léegi ñu si ay luxaay bi génn buñ ko ba léegi. Jëmmi juróom rek, jëmmi juróom. Sanga bi gërëm nañ la, sant nañ la. Taaliyan sabxal masaani moo jàng juróom-ñaari ñaari, muy juróom-ñaari ñaari. Waaw, damay gàttal bi, muy naa ma continuer, waaye xam naa léegi mun a kaay toog. Boo ñu jàngal juróom-ñaari ñaari, dañ ko dagg, di nga ñëw, boo ñëwee nga yeggali. Juróom-ñaari ñaari, lan mooy juróom-ñaari ñaari? Lan mooy juróom-ñaari ñaari? Alladi xalaqa sab'a samawati wa min al ard tibaqan ma tara fi xalqi. Juróom-ñaari.
فسبعا تلت سبعا المثاني جهرة ولله ما أعلى صفات الصفات. فسبعا تلت سبعا المثاني جهرة ولله ما أعلى صفات الصفات.
Juróom-ñaar yu ñu ñaar, asamaan juróom-ñaar la, suuf juróom-ñaar la. Gaay fañ daan taxaw de, sang bi ne bu asamaan doonee juróom-ñaar, suuf juróom-ñaar, jaww ji juróom-ñaar. Te billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, chaque jour ñu gis juróom-ñaari jaww yi. Ci lu dëgg, ci luy dëgg. Yonente Yàlla Muhammad mooy xam ki nga xam ne moo taari juróom-ñaar yu ñu ñaareel. Salli alal ramzati kulli wa sirruhu fi wa zaaka sirru, te muy lu dëgg. Te boobu tamit yonente bi rek lay jàngale waat. Ramzu kullu sinay, ñaar yoo gis keneen yow mooy Seydina Muhammad. Mu daggaat rek avancé. Bi sifaati zaati xaqan. La forme de cette manifestation est aussi la vérité. Loolu la tubaab ne la forme de cette manifestation est aussi la vérité. Donc la forme de cette manifestation, lan la bëgg a wax? Sifaat la. Bi sifaat, les manifestations de cette forme sont aussi la vérité. Yonente bi dina feeñe si siru, fekk yonente bi dina feeñee si sifa, si ismu ak si zaat. Ñett yi yëpp bàyyi nee na ñett yi yëpp dëgg la. Rutbatan lay silsaani, waaye du doon ñaareel mukk. Wallahi la tulfi li ahmada fa Ahmadu fardun jawharun lan yuqassama. Ba bàyyi ne doo mas a gis yonent bi mukk mu doon ñaareel mukk. Muhammad moomu kenn la. Maanaam c'est une pierre précieuse. Jawharun, c'est une pierre précieuse. Jawharatul kamal li ngay dégg, la perle précieuse mooy jëmmi Seydina Muhammad. Laa yuqassama, te kenn du ko séddale, kenn du ko séddale. Moo tax bàyyi la la tegaat mu ne wa aydan ara aynayhi tusbiru aynu. Taxawal foofu. Baye Niass nee na ma ne fii ma toog maa ngi gis, lan laay gis? Ñaari jëmmi yonente bi mu ngi niroog jëmmam. Li mooy lan? Ñaari jëmmi yonente bi mu ngi niroog jëmmam moom. Baye Niass fan la toog bay wax loolu? Baye Niass fan la toog bay wax loolu? Baye Niass dafa toog si xilaafatu, xool si kaw gis nubuwatu, nubuwatu xooteeku mu gis wilaayatu. Moom mu toog si xilaafatu gis xadratul baqaay, naa maa ngi gis jëmmi Seydina Muhammad, ñaari jëmmam yi si kaw mu niroog jëmmam bi. Te loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Waaye lan la teg? Barazat xadratu Taaha. Nee na xadratu Taaha xotteeku na, feeñ na. C'est-à-dire azal ba mu dawalee ba mat, dafa xotteeku la moo génn xaqiqatul muhammadiya. Xaqiqatul fan la génnee? Si azal, ci azal rek la génnee. Waaye ba mu génnee te lamboo ahmadiya ak xilaafatu. Waaye tant que la mission matul te ñooy si biiram rek la ñuy des. Rasulul minal wa aadama. Yonent Baay Ñas nee na la xaqiqatul muhammadiya mu nga jógee si Yàlla, waaye xaqiqatul wilayatu, xadratul wilayatu mu ngi jógee si nubuwatu. Rasulul minal mawla wa aadama lam yakun. Rasulul boobu mooy lan? Mooy xaqiqatul muhammadiya. Wa aadama mooy lan? Mooy wilayatu. Donc xaqiqatul muhammadiya dafa xooteeku, wilayatu génn si moom. Aadama ko muy jëmmal mooy wilayatu, te wilaya aynul wilayatu mooy Cheikh Tijaani.
دعوني هذا الشيء وعين ولايتي
Sang bi lu mu wax dëgg la, lu mu waxul xamuñu, lu mu waxul xamuñu. Te maa ngi seedal samay bàyyi toog fii ci lii laa bi newuma ci len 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 lu dul lii. Te ñoom ñëpp seede nañ ne Kabir musul dugg daara. Ñoom ñëpp kéemtaan lay maanaam sëriñ day defar taalibe. Te kii sama baay la, amul jour bu mootul woo naan ma defal lii, defal lii, defal lii, defal lii. Te gëm naa ne bu gisoon lu safaan si woon dina ma toogal bu génne ci dëkk bi. Te man gis nga Bargny moo ma gënal lu ma mënti am, moo ma ko gënal. Bu ne ma bul demati du ma demati, waaye lu rafet rek la suy wax, parce que xam na lii Sanga Njaay def si ñun, xam na lii Sanga Njaay def si ñun. Ñu continuer di topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kii sama yaay la. Baay Ñas nee na maa ngi lay junjal kan mooy Seydina Mohamed. Te fu mu la ko junjee demal seeti ko de. Ñu junjal la nga toog ci xoole amul benn njëriñ. Gars yi wallaakin iza rumta wa zikruhu
ilaha alayka bi arkaanil xilaafati
wa sirru. Nee na maa ngi lay bu nekkee da nga nam ma sàkku Yàlla ak tudd ko, sàkk bi ne tudd boobu xam la Yàlla dañ koy xam. Maa ngi lay dénk kan arkaanu xilaafatu, ponki xilaafatu ak seen suru. Kan mooy suru xilaafatu? Baay Ñas moo toog ci awalu xilaafatu, aaxiru xilaafatu nga fekk fa jëm, zahiru xilaafatu nga def fa jëm.
Allah naka mel na ko sang.
Sama papa moo ko fa jox. Zahiru xilaafatu nga gis fa jëm. Macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Xam nga gars yi bu ñu demee daara dem jàngi, ñoom imam ak ñoom Moussa.
Ci benn level lu mu def baax. Ok, rasulaay.
Loolu la noonu. Ñun demuñu daara waaye ñu ngi tari. Demuñu daara waaye ñu ngi tari, ñu ngi tari. Mu ne wala iza rumta ilaaha alayka bi arkaanil xilaafati wa sirri wa sirri. Ah, yaa may corrigé, corrigé, corrigé arabe bi dooy xam-xam bi doomu corrigé. Barke Baay, man jànguma arab, jànguma arab. Corrigé bu la neexee nga génne fi nga ne waa ji da doon damm baat yi, waaye dañuy damm, dañuy damm, dañ koy nangu, waaye dëgg gi duñ ko damm mukk, dëgg gi duñ ko damm mukk. Te loolu ki ko jàng mooy Mawlana Sëñ Aboubacar Barhama Ndiaye.
Wallaahi baay.
Doonu kan yoon Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahim Niass. Inni makastu mi'atay alfi sana min ayyaami rabbi wa ana asma'u al-kalaam wal azali al asfar mawahijatan fa taxayartu wa tarabtu ila ijtimaa minni min allazati. Lii rek doy na, doyoon na, lii rek doyoon na. Saa jot na. Donc maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Mënoon na gën a gudd, mënoon na gën a neex, waaye sang bi ñu ngi lay présenté suñu mbokk yi fi toog, ñu ngi lay présenté suñu mbokk yi fi toog. Di commencé sama baay bi mu xam ne moo ma jur, sama papa loo si Oustaz Mor Faye. Tant bi ay taalibeem ñoo ko defar, waa kër Seydou Moustapha Sy ñoo laaluñu si presse, Cheikh Ahmed Tijane Sy ñoo defar lépp. Suba ba léegi ñu ngi sama kër toog ba ñu leen démb, démb si ngoon lañ commencé ba tey. Donc ñu ngi gërëm di ko sant. Bu ñu yaroo ba mel nii, bëgg Yàlla, bëgg diine, si moom la commencé. Te wallaay laazim juumul, juumul de. Bu ñu jógee si loolu, mbokki Bargny yëpp, délégué de quartier yi, maa ngi sama grand Saliou, di gis imam bi, ñëpp am bàyyiwuma ci kenn. Bargny dëkk boo xam ne la, maanaam sant Yàlla dafa yomb, sant Yàlla dafa yomb, te loolu reconnaître nañ ko bu baax. Si kaw loolu maa ngi nuyu sama gars yi ñi may àndal, ñoo def naa ñu ngi fële toog. Xaalis bu bëri lañ ma jox, xaalis bu bëri, te kii leen représenté mu ngi nii, muy sa xarit bi Daouda Mbaye, Daouda Mbaye laay. Xaalis bu bëri lañ ma jox si lii. Sama papa ji li mu ma jox mënu ma ko sax compter, mënu ma ko jàpp, mënu ma ko sax compter, ba si sama yaay ak ñeneen ak ñeneen. Donc ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp. Xam naa mën naa juum sax, am ñu ma war a lim te limu ma leen, waaye ñooñu nañ ma jéggal, ñooñu nañ ma jéggal. Di gërëm tamit sama xadam yi, ñoom ñëpp samay gars yi, ñoom ñëpp ku ma ci woo balaa téléphone bi di sant jël téléphone bi. Waaye tamit di sant sëñ Adama, ñoo bokk nekk Bargny de, ñoo bokk nekk. Bu neexul woon du ñu ànd ba léegi, bu neexul woon du ñu ànd ba léegi.
Lébu mën na maslaa, waaye moo ko gën a bëri fulla, fulla ju mat sëkk. Te moom bi mu ñëwee mën na ànd ak ñu si loolu. 2002 lañ commencé ànd. Ka 2002 ba léegi muy boy xam ne maa gën a fi ba takk jabar. Donc bu ñu àndee ba léegi kenn dégguñu, am na lu tax ñu ànd, am fu ñu jaar, am fu ñu nekkoon ba ñu lii na ba gis ne dëgg yi fii la nekk. Waxul dégg, am na ñu bëri ñu bañ, ñu bëri. Waaw, man de gën naa ñu ngi rëccu instant bi, ñu ngi rëccu bu baax. Muy nit ku woyof, di nit ku sell, di nit ku jub. Ñu lay ñaan Yàlla nga ñaanal ko Yàlla te ñaanal ñu Yàlla. Dina ñaan tamit dëkk bii, déjà quartier bii nga ñaanal leen Yàlla. Quartier bii di Medinatul Munawwara, Yàlla mel ni dëkk ba li fa nekk sa Arabie Saoudite. La fa yonente bi di représenté, Yàlla na ko représenté fii. Na am koom-koom, na am naataange, na am jàmm. Même lay ñaan nga ñaanal ko quartier bi. Boo ko ñaanalee quartier bi ñi fi dëkk, nga ñaanal ko mboolem waa Bargny. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi ziyaare ñëpp, di ziyaare mbokk yi, bàyyiwuñu kenn, ñi jóge Bargny Géej, ñi jóge Mbot, ñi jóge Njol, fépp bàyyiwuñu kenn. Yéen ñëpp ñu ngi leen di ziyaare bu baax te di leen ñaanal Yàlla. Gars yi dañuy wax naan booy jóg di dem si tànt, tànk boo dox xaw ma yiw la. Ñu de suñu jëmm yiw la, su jëmm ji yiw kese la, yiw kese la. Du ma développé saa yi ñu taxaw, mais sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax. Cheikh Moussa, ziar nañ la, sama rakk la, ku baax la, muqaddam la. Muy nii lu ma xewle te bi mu jóg ñëw toog, lu ma xewle mu jóg ñëw toog. Donc asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Marhaban, alhamdulillah. Beneen yoon Seydi Kabir, yaakaar naa bi nga daane tant bi ñoo apprécier sa waxtaan. Lii sant Yàlla la, ndax dañuy faral di wax ne bokk na ci nitu Yàlla bu nekk, Yàlla dina la am ay karaama yum lay defal yoo xam ne day nekk yoon wu Yàlla na ma dimbalee ku bëgg a jëriñu mu jaar ci. Ndax am na koo xam ne kéemtaan rek lay wër ci nitu Yàlla. Am na koo xam ne moom xamal lu ne, waaye foo nga def xar baax rek pour mu gën a gëm ne nitu Yàlla la. Moo tax it chaque jour ñu leen di nax rek, comme xar baax nga gëm rek, gaa yi wuti xar baax indil la rek, fekk xar baax soriwul. Waaye am na koo xam ne looloo ko mën a convaincre ci nitu Yàlla. Bokk na ci suñu sëriñ Mawlana Sang Barham. Ñun liñ gëm ne xar baax bu ko Yàlla defal la mooy ki jàngul ak ki jàng bu ñuy wax mënoo leen xam. Maanaam ki demul daara ak ki dem daara, buñ téyee micro mënoo leen xam ne. Tey Seydi Kabir mi yàgg naa toog ci tànt nit waxtaan mu yëkkati alal may la, waaye ñu bëri yaakaaroon ne loolu la mën. Waaye tey bi mu taxawee fii wér na ne borom xam-xam la. Te li may wax nii, Cheikh Moussa doomu sëriñ bi nee na Ousmane Sow muqaddam Sow mu ngi seede lool ne kii dey dañ yaakaaroon ne joxe xaalis la mën, waaye mën na leneen. Kon Seydi Kabir, ñu ngi lay ndokkeel. Wax nga lu am solo, mooy bi nga ne yonent bi mooy pierre précieuse bi wala perle précieuse bi, te mooy jawharatul kamal. Loolu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane moo ko wax, ndax jawharatul kamal bi nga xam ne moom lañ tuddee perle précieuse, jawharatul kamal lañ tàmm di yem, waaye tur wi mooy jawharatul kamal fi madhi sayyidi rijal, perle précieuse bi ci takk sangi góor ñi. Sangi góor ñi nag mooy yonent Yàlla Muhammad. Kon boo waxee loolu, turu jawharatul kamal moo la dëggal yow. Maanaam Cheikh Tidiane mi indi jawharatul kamal moo la dëggal ne jawharatul kamal moo yonent bi. Wax na it ne jamaa bi yëpp ay xaritam lañ, kum ci woo danga koy wuyu. Wax na dëgg, ndax ñëpp la amal jàmm. Jamaa bi yëpp xam nañ ne Kabir Ndoye nit ku baax la, Seydi Kabir Ndoye nit ku yaatu la, nit ku woyof la, nit ki am ak ñëpp jàmm la. Kon ku mel noonu, wax dëgg Yàlla, nit ku tabe lay, nit ku am njëriñ, maanaam tabe ci jëflanteem ak nit ñi, tabe ci xam-xamam, tabe ci taam, tabe ci alalam. Nit ku mel noonu nag, sama benn papa wax na ne sang bi sax wax mus na ko wax, mus nañ dégg mu wax ko, mu ne ndaw jarul ngay wër di wuti bayre. Man ndaw laa wut, ñaanal ma ma am bayre. Mu ne ndaw jarul wuti bayre, tabeel rek. Ndaw laa ba ñaanal ma ma am bayre, jaru ko, tabeel rek.
Bëri leen njëriñ ci nit ñi rek, ñëpp bëgg la. Boo nekkee ndaw amal ñëpp njëriñ, ñëpp bëgg la. Yow dem ci ñaan di sangu day métti, parce que dañ lay jaay benn butéel 30 000, dafa métti. Tabeel ci nit ñi rek, léegi tey ñëpp bëgg la. Kon alaa kulli haal, Seydi Kabir, Yàlla Yàlla fay la, kàddu yi rafet na, te bu subaa di nga xam ne neex na. Waaw, bu subaa ba feedback bi ñëw di nga xam ne neex na. Te kii wax lii ndeysaan, jaamu Yàlla la boo xam ne Sang Njaay, Yàlla Yàlla fayal ñu la. Ñu de lépp loo ñu mës a wax gis nañ ko. Dañ daan toog léeg-léeg gars yi ne Sang Njaay sëriñ boo xam ne léeg-léeg sax nga dégg ku naan moo doon bàyyi te génn sax Sénégal, ku naan mooy doonu bàyyi te amul sax oto bu baax, daan nañ ko dégg. Ku naan mooy doonu bàyyi te jàngul sax yenn téere yi, léeg-léeg sax moo arab yàqu ko. Sang bi moom ko déggee mu ne waaw, li ñu wax yëpp dëgg la, waaye dinaa ko def ci koo xam ne day génn réew bi di dem di ñëw. Li ma xam dinaa ko def ci ay cadre, kii cadre la. Li ma xam dinaa ko def ci ay diplôme, kii diplôme la. Li ma xam dinaa ko def ci ñoo xam ne dañuy dem bitim réew, gaa yaa ngi dem bitim réew di ñëw. Li ma xam dinaa ko def ci ñoo xam ne université lañ génnee, gaa yaa ngi jóge université di ñëw di waxtaan xam-xam bi. Kon moom la waxoon def na ko. Lii nag mooy xar baaxu nit ci Yàlla, mooy li nit ñi gisagut moom daf koy gis wax la ko, boo dundee rek di nga ko gis. Kon Seydi Ada mooy muqaddamu Bargny, moom lañ bëgg a jox kàddu gi mu wax ak ay ganam, dalal leen. Sëñ Ada mën nga jege si, comme ni ko Seydi Kabir waxee, ñun ñëpp ñu xamee ko jaamu Yàlla bu bëri jàmm, jaamu Yàlla bu amal ñëpp maslaha, ku dal, ku am yaram, ku am yar, ku am teggiin. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla doole ko dëgëral. Bismillah, kàddu yaa ngi noonu.
الحمد لله الذي جعل المدد والحال بلسان العارف الوارث الذي رمز به مددنا ومدد الكون كله مولانا أبو بكر Sang Ba Barhaamu Njaay. Kon mbokk yi, ñu ngi nuyu jëmmi tànt bi, di nuyu kaw tànt bi, di nuyu suufu tànt bi, di nuyu digg tànt bi, waaye nag di nuyu njariñu tànt bi, waaye nag di nuyu sirru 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 tànt bi, muy mbootu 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 tànt bi, muy Mawlana Aboubacar Sang Barhaamu Njaay. Kon ñu ngi wax ne sëriñ bi, comme ni ko Kabir waxee, dëkk bi mooy Bargny, dëkk xam-xam la, dëkku mbaax la, dëkk wilaaya la. Moo tax si suñ bayit bi dañu wax ne haatal madina madi baytul ilmi wal wilaayati, waaye niñ ko motale mooy haata sayx baytul maarifati wal diraaya. Kon Bargny dëkk xam-xam la, dëkk mbaax la. Ñaare bari na borom xam-xam bu ñëwee ba agsi bi, ñaare daf lay yebbi ay bagaasam, dootu demati. Bari na borom wilaaya tamit bu ñëw ba agsi bi, wilaaya fi lay jebbee ba màgg. Kon dëkk bi cosaanam xam-xam la ak wilaaya. Kon ñu ngi tatagal ñëpp, di wax ni mbooloo mi ñëpp ñëw nañ, mbokk yëpp ñëw nañ, waa Kees ñëw nañ, suñuy mbokk ñoom ñëpp ñëw nañ. Ki fi présenté délégué de quartier, chef de quartier mu nga ne toog, ki fi wuute imam bi tamit Kees mu ngi nii toog, suñu waajur bu jigéen tamit mu ngi nii toog, ak mbokk yëpp ñëw nañ ci jotaay bi toog. Kon sang bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la siyaare, di ndokkeel waa Bargny yëpp, di leen siyaare ci bis bii nga xam ne maanaam bis bu rafet la. Di wax ni mbokk yëpp ñu ngi leen di nuyu, di wax ne jotaay bi li fi toog ci ay borom xam-xam ak ay imam, boo ko doon xool bar naa wat 30 imam ak lu ko ëpp, nga xam ne kon Bargny da ko xam-xam la. Kon sang bi ñu ngi lay tatagal, di la xaar xaar bu yàgg boo xam ne yonte Yàlla Yaqub xaar bi mu doon xaar yonte Yàlla Yuusuf ngir njariñ bu nekkoon ci moom. Kon Bargny toogoon nañ jotaay boobu di la xaar. Yonte Yàlla Yaqub jooy na 7 at wala jooy na 12 at ngir xaar njariñam mu yonte Yàlla Yuusufa. Kon Bargny tamit toogoon nañ ngir bu yàgg di la xaar. Waaye yonte Yàlla Yaquba nag li ko dimbaliwut woon mooy amul woon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaye ñun nag dañoo am inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci yow, moo tax xaar bi méttiwul. Moo tax bàyyi ne inna lil muhaymin wa inna ilayhi raji'un waa way xaytaak. Kon ñun tuskare wuñ ndax dañoo am baat yi, am liy firi baat yi.
Am luy leeral baat yi, am luy wane baat yi. Moo tax ñun suñ jooy bi méttiwul. Kon sang bi, ñu ngi lay ndokkeel. Kon Bargny ñu ngi la doon xaar. Di wax ni thème bi nag, li tax ni ko jaase waxee, ñu tënk ko ci ñaar: islam ak tarixa tijaan. Boroom xam-xam dafa wax ni ci njàngale sang bi, dox bu neexee ñaari tànk la borom war a doxe, waaye borom bu fekkee dafay doxe benn tànk, dox ba du sori wala boog doxin ba du neex. Moo tax ñu jël ñaari tànk yooyu, maanaam tudde ko thème bi ngir ñu mën ci dox. Te loolu Alxuraan jàngal nañu ko. Alxuraan waxoon nañu saani isnayni iz humaa fil ghaari, ñaar ñi tëju woon ci biir xunt mi ba kiiraay dox ba noonu mënu ko gis, ba xunt mi ubbeekoo, ñaar yooyu dañoo continuer seen dox di dox ba léegi ni ngi dox. Parce que ku nekk xam na ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi continuer di dox. Ku nekk xam na ni maanaam Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mu ngi continuer di dox. Kon xunt woon tëju woon, sang bi moo ñu ko jàngal. Ñaar ña fa tëju woon, sang bi moo ñu ko jàngal. Ubbeeku xunt mi ak dox ba ñaari continuer di dox, sang bi moo ñu ko jàngal. Moo waral tey maanaam thème bi ñu tudde ko islam ak tarixa tijaan. Moo tax Baye Niass wax ni salli ala isnayni ramsati kusnayni wa sirru saka sirru azali. Kon ñaar yooyu ñoo continuer di dox, waaye ba léegi taxawaguñ. Moo tax Baye wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu doxee, man damay dox, damay dox topp ci, kon dox bi du jeex. Loolu tax nag sang bi jàngal ñi tamit ne ñaar yi ne mu ngi ci ku ci nekk. Moo tax sang bi tombal ci doomu aadama benn tomb, waaye tomb boobu da nga fay fekk islam ak tarixa tijaan. Yàlla jàngal ñu ko ci Alxuraan ne soot, benn baatu soot boobu Yàlla sang bi tombal nañ ko ci jëmmi doomu aadama bi ni islam ak iman ñu nga fa tëju ñoom ñaar. Yàlla ne xoof wala mu ni soot wala mu ni nuun. Sang bi tamit tombalaat ñu doomu aadama ci ñaari tomb, te ñaari tomb yooyu tamit islam ak tarixa ñoom ñaar ñoo ànd ci biir tomb boobu. Yàlla jàng ñu mooy xaamim, muy ñaari araf yooyu. Kon ñaar yooyu mooy ñaari, mooy thème bi nga xam ne moom lañ tuddee gàmmu gi tey. Sang bi tamit tombalaat ñu doomu aadama ci ñett, muy alif, laam, miim. Ba tey islam day dugg, tarixa dafay dugg ak leneen. Mu tombalaat ñu doomu aadama ci ñeent: alif, laam, miim, soot. Islam day dugg, tarixa day dugg ak leneen ak leneen. Mu tombalaat ñu tamit jëmmi doomu aadama ci juróom: haa, miim, kaa, haa, yaa, ayin, soot. Muy juróom yoo xam ne islam dugg na, tarixa dugg na, leneen dugg na, leneen dugg na, leneen dugg na. Kon xam-xam bi sang Aboubacar Ndiaye ci moom lañ niitoo xam-xam bi. Kon moo tax ñun ñëpp ñu jël suñuy bagage maanaam topp ko ngir xeeñtu xam-xam Yàlla. Kon sang bi, ñu ngi lay xamal ni wax dëgg fa Yàlla, Bargny dëkku xam-xam la, dëkku leer la. Dëgg fa Yàlla, dëkku yërmande la. Bëgg nañ xam-xam, ñu ngi ko doon séentu ci yow. Kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di ndokkeel mboolam mbooloo mi nga xam ne moom ñoom nga àndal fii, muxaddam yeeg mboolam dëkk bi yëpp, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen sant bu baax, di leen siyaara, di wax ni wax dëgg fa Yàlla amee nañ leen jukkal te mënuñu la fay. Kon ñu ngi wax ne wax aaxiru daxwaana alhamdulilah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Seydi Adama Mbaye al muqaddam, ñu ngi lay ndokkeel ci kàddu gi. Macha Allah, rafet na te it bëri na njëriñ, gàtt na waaye tënk nga ci lu bari. Te ndeysaan lii moo doon njëriñu sëriñ ak taalibe. Baay Ñas biñ ko laajee sëriñ ci wolof rek, daf ko tënk ci lu gaaw, mooy ku pare ci boppam di xaar ku ñëw mu defar la. Ñu laaj ko taalibe, mu ne mooy ku bëgg Yàlla di wut ku ko gën a jege Yàlla, dajeeg moom mu dimbale ko ci jege Yàlla googu, jegal ko Yàlla. Kon li nga tënk yépp loolu la jàngale rek, mooy Yàlla ngeen doon wut, Yàlla daje na leen ak jëmm joo xam ne bi ngeen ñëwee bind yi ngeen jël ci moom musu leen ko gis fen, te ba ngeen ko jëlee ci moom ba léegi keneen jëlaatut ko ci moom, wala ko gisatu leen keneen kuy joxe bind mu mel noonu ku dul moom. Loolu mooy tawfiix nag. Baay Ñas wax nañ ko ci yan critère, yan melokaan la nit mën a xàmmee borom jamono, xalifa Yàlla. Mu ne amul melokaan, amul critère. Waaye dox nañ ba jamono sang Barhaamu ne bu fekkee nitu Yàlla, xalifa Yàlla dina am critère buñ koy nangulee day, man sang Njaay benn critère laa ci xam, mooy tawfiix. Mooy Yàlla may la tawfiix rek, amul leneen.
Ndax critère boo jël ba ne bii lañ war a nangulee nitu Yàlla, am na ku dul nitu Yàlla mel noonu wala mu ëppale ko. Waaye tawfeex bu la Yàlla di defal nag, ci la la mën a niital ba nga xam ne kii moom la, doo xool ci moom dara lu dul Yàlla, nga ànd ak moom. Mu ne kon critère topp nitu Yàlla mooy tawfeex rek. Kon sang Njaay, Yàlla Yàlla fay la. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu waxoon nañ ne Seydi Aada wax na ko, li fi teew ci ay imam ak ay borom xam-xam bari nañ. Dajale woon nañ kàddu yooyu yëpp, jox ko kenn ku ñu wax Seydi Saïd Mbaalo, di borom xam-xam, di kilifa ci Bargny, ngir moom tamit mu jël walaw kalimatayni walaw daqiqatayni, mu waxtaan ak mbooloo mi, nuyu, wax ci turu borom xam-xam yooyu. Seydi Saïd, mën ngaa jege si incha Allah, ñu jox la kàddu gi nga wax ci turu Bargny, wa illaa ñu jox la micro bi foofu bu gën a jàppandi ci yow. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon alhamdulillah, alhamdulillahi wal abdu lillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Ya himmata shaykh ihduri lana fi hadha almahdari falta'tifi bi nadratin ta'ti lana bizafari. Qabla kulli shay'in nuhayyi jami' alhadirin kullun bismihi wa laqbihi, wa nuqaddimu hadhihi tahiyya wa hadhihi ziyara al-cheikh bi jami'i maratibihi, الشيخ Sang Barham Ndiaye, الذي إذا رأيته يذكرك الله، وإذا رأيته يدلك على الله، وينهض حالك إلى الله أيضا. وهذا هو المطلب الرجال. نزورك غاية الزيارة، لأننا إذا رأيناك يزيد لنا محبة مولانا شيخ إبراهيم.
الحمد لله.
ومن يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان، إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد من سك في ذا من حيث لا يرى الفتى ويسمع. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ndokkeel Cheikh Kabir Ndoye ak wala Baye Adama ci ndokkeel Sang Barham Ndiaye ak mboolem jamaa bi nag. Macha Allah, jamaa bi ma miin nag, ndax man ak jaawoo bu Sang Barham Ndiaye benn lañu, mbokk lañu. Te tabaarakallah sana kaal kena suñu wii ay lan ma macha Allah. Baye Jaasa bi nga xam ne moom moo doon yore micro bi, ki ma xam, ki ma sopp, ki ma bëgg la itam. Dafa mel ni jamaa bi amul ku ma bañ, ndax man daal ku bëgg a Baay Ñas rek bëgg naa la ngir Yàlla ko yonent. Mais Sang Barham Ndiaye gis nañ ko moom, képp ku bugg a Baay Ñas, soo fekkente ne liibar soo toogee am moom dangay am 10 kilo, ndax amul wax, amul leneen, amul lu mu gis, amul lu muy dox lu dul Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Kon nag kooku du jamaa bi rek la fi toogal, déedéet, jëmmi hadara Mawlana Cheikh Ibrahima bi nga toogal, ndax doo toogaa ku bañ Baay Ñas, doo ànd ak ku bañ Baay Ñas. Te tabaarakallah, ku amoon kumpa si Mawlana Cheikh Ibrahim, soo waxee rek da nga koy tegtal lan mooy Cheikh Ibrahim. Ndax Cheikh Ibrahim moom moo ko waxoon, moom amul ku ko bañ, ku ko xamul rek moo am. Soo xamoo Mawlana Cheikh Ibrahim da ngay defee ne comme sëriñ rek la, ndax suñu tuddee, suñu ñëwee si place, kenn ku nekk tudd papam, yow da ngay xalaat sa papa. Ma Mawlana Cheikh Ibrahim moom noonu la, déedéet, ndax Cheikh Ibrahim bokkul ak ñooña. Bay nii moom da ngay dégg bayni wa bayna almaadihiina sarabiqun wa uurun fa ma jiban li dalika li madihi sarqu. Mawlana Cheikh Ibrahim lépp lu muy wax dafay dindi boppam si li mu di ñooña. Ah,
dëgg la de.
Kon da ngay dégg su muy wax aqtaabu Isa, Intuhisal aqtaabu yawman bi mashadin, dangay dégg ni falil waslu wa tamkin min fadli xaaliqi. Beneen bi ra'awni wa anqaadu ilayhi wa uxlisu. Kon kooku mooy kan? Mawlana Cheikh Ibrahim. Yàlla nañ ko Yàlla am may ñu xam ko. Suñ ko xamee rek ñu noppalu. Mais nag te dégg naa sang Njaay benn jotaay muy wax, wax bii neex na lool. Mën nañu bëri ndax Baay moom dafa dañ koo laajoon, waaw yow ni ngay mel si bitim réew, waaw lu tax meloo noonu si Sénégal? Ma déggee sang Njaay mu wax, mu firi na li Baay tontu woon. Mu ne ñoom ba tey ñu ngi nelaw. Déedéet, nelawuñu, mais Baay dafa dànk. Mu ne sang Njaay mu ne soo fekkente ni jël nga kuy lekk, nga jël sa dànk ba pare, léegi nag li duggul si biir nga daal di doon dox nii. Loolu yëpp xam nga dànk bi moom dara su des. Mooy Sénégal, mooy dànk bi lépp lépp yëpp wax na mooy. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi lay ndokkeel si jotaay bi bu baax. Ñun waa Bargny nekkoon kontaan nañu, gis naa fii suñu mbokk yépp ñëw nañ fii. Kon ñooñu tabaarakallah Sénégal gën ñu ngi sëkk ak jëmm yii. Billahi jàmm ngent soo ko waxee Adama dana ko teew. Te tabaarakallah fu mu teew rek siggil na. Te macha Allah ak Cheikh Kabir Ndoye mi ak mboolem ñi nga xam ne tam macha Allah sa soppe lañu. Kon ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di ndokkeel. Ay jaxse jusitum xayran. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Seydi Mballo, yal na Yàlla fay la. Macha Allah, ñu wéyal kàddu yi. Ñu ne bëggoon nañ jox a Cheikh Sakhir Mballo, Sakhir, Imam Saïd Mballo, bismillah. Kon imam nga sànni wala kalimatay.
Mun na jug, mun na jug kawe waaw.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بدأ بحمد نفسه قبل أن يحمده الحامد، ثم الصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه غر الميامين. Wolof bi mooy leerul.
Nee na mu ngi nuyu mbokk yëpp ñi fi teew. Mu ne li ci jiitu, mu ngi nuyu di ziyaara xalifa bi nga xam ne moo fi jiite di sang Aboubacar Barham Ndiaye. Mu ne di suñu xalifa, ñun ñëpp fi teew. Mu ne ñun ñëpp nangul nañ ko. Mu ne ñun ñëpp nangul nañ ko. Mu ne xam nañ ne sëriñ soo ko bëggee xam, mu ne xoolal taalibe bi. Mu ne si ngay déggee ne borom xam-xam bi ne macha Allah. Mu ne boo déggee borom xam-xam bi ne na nga ànd ak borom xam-xam boo xam ne saa yoo ko gisee da lay fàttali Yàlla. Moo waral sang Barham Njaay képp ku ko gis mu fàttali la Yàlla. Mu ne ñu ngi lay ziyaare baax sang bi, di la gërëm. Mu ne yoonu Cheikh Tidiane, mu ne mooy échelle bi nga xam ne mooy jëmmi islam. Mu ne képp koo xam ne yéegoo ci tariqa Tijaan, mu ne munoo yegg ci dëgg-dëgg Mawlana Rasulillah. Mu ne ñett martaba yi
Ñoom ñaar ci rek moo baax.
Yi nga xam ne mu ngi ci islam ak iman ak ihsaan. Mu ne loolu mooy kàddum Tijaan di astaghfirullah ak laa ilaha illa Allah. Mu ne ci loolu nag la ñuy yeggee ci Yàlla.
Mu ne amul fenn fu nit mën a yeggee ci Yàlla te jaaroo ci astaghfirullah, te jaaroo ci kàddu laa ilaha illa Allah, te julliwoo ci yeneen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lii mooy tariqa tijaan. Mu ne lii mooy tariqa tijaan. Mu ne lii moo waral tariqa tijaan mooy diine islam. Mu ne diine mooy jëmmi Yàlla. Mu ne tariqa bi nag mooy jëmmi yonent Yàlla Muhammad. Mu ne mu ngi sant bu baax sanga Abubakar Barham Njaay. Mu ne jaamu Yàlla bu baax bi Sëriñ Aada. Mu ne mujaahid la. Mu ne mujaahid la. Lu waral te Yàlla rek a tax. Mu ne ku góor-góorlu la ci biir diineem islam. Mu ne kuy xeexal islam la. Mu ne nag wante ku dëdd àdduna la. Mu ne ku dëdd àdduna. Mu ne loolu dañ koy seedeel Sëriñ Aadama yi. Mu ne su fekkee ne kañu yar moom baax na. Te xam nga ne kon kaka kenn du wax ay waxam kon. Mu ne ñu ngi ziyaare baax sa Abubakar Barham Njaay. Mu ne sëriñu Bargny yëpp ñu ngi lay ziyaar. Mu ne sëriñu Bargny yëpp ñu ngi lay ziyaar. Mu ne sëriñu Bargny yëpp ñu ngi lay wax bismillah, ñu ngi lay ndokkeel sang bi. Mu ne loolu waa Bargny yëpp la nag. Mu ne sëriñ si, mu ne gouvernement bi, jullit yi, mu ne ñëpp ziyaare nañ la. Mu ne ñu ngi ko jaaralee ci sëriñ Aadam yi. Mu ne mu ngi lay xamal ne sëriñ Aadam yi de jaamu Yàlla la. Mu ne jaamu Yàlla bu teey la, bu dal. Mu ne jaamu Yàlla la nag bu nangoo jaamu Yàlla, buy jaamu Yàlla. Mu ne loolu nag ñoom dañ ciy doy seet. Mu ne ñu ngi lay wax bismillah ba ilaa abadil abaati. Mu ne ba ilaa abadil abaati. Mu ne bëggee nañ la te Yàlla rek a tax ak yonent bi. Mu ne ñu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan. Mu ne ñu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan. Mu ne ñu ngi lay ñaanal Yàlla wér. Mu ne lépp loo xam ne jaar na ci yow, Yàlla Yàlla def barkeel. Mu ne lépp loo ñu ñaanal Yàlla nangu. Mu ne lii nag lay teerale kàddu gi. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam Seydi Saïd Mballo al imam, Yàlla Yàlla fay kàddu yi rafet na, xaral kalaam. Yàlla Yàlla fay ci kàddu yi rafet yi ak njort bu rafet bi nga am ci jaami Yàlla yu baax yi, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbooloo mi mu ngi guddi, kon li ñu def mubasharatan nag commencé dugg ci li nga xam ne moo tax ñu ñëw fi. Loolu nag wala li ciy jiitu mooy ñu ubbee jotaay bi ak ay ayat min zikril hakim, mooy ay aayay alquran, te ki nga xam ne moo ñu ko tàmm di defal mooy ki ñëpp xam kuñ xam, al ustaaz al muqaddam Seydi Omar Niane. Moom lañ bëgg mu ñëw, su ko defee mu jàng alquran, ñu door a dugg nag ci li nga xam ne mooy waxtaan bi. Bismillah ustaaz.